Salaamaaleykum, man la Kardiata, di leen invité waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag recette bu tudd fried rice laa leen andil, wala ngeen ni ko ceeb bu ñu saaf boo ko traduire ci olof. Yi ñuy soxla ci suñu fried rice laa leen di won ni. Tey nag sama fried rice, man crevette laa koy toggee. Bu la neexee nga toggee ko ginaar wala yàpp. Yi yépp nag bu ma paree dinaa leen ko bindal ci description box bi. Fekkee amuleen yi may utiliser exactement, yéen mun ngeen utiliser rek épices yoo leen am ci seen waañ. Wante daal fried rice moom, soy sauce bi, sauce soja am na ci solo, ak sesame oil boobu tam am na solo ci fried rice. Dinañ ci def tamit nen bu ñu saaf, moo tax ngeen di gis nen bi nii, ak lëjum yi ñu mixé, mooy congelé yi rek. Danga koy génnee def ko ci micro-ondes bi une minute, wala nga bàyyi ko ci bitti ba glace bi dañ. Dinaa ci def ananas bu frais tamit. Bu la neexee nga bañ ci def ananas. Laaj bi lañuy dëbb noonu ak jinjeer bi. Bu ñu dëbbee suñu laaj beeg suñu jinjeer bi ba pare, dañuy nettoyer suñu crevette bi. Raxas nañ ko ba pare, waaye dafa am benn siddit bu nekk ci digg bi, moo tax ma koy xar nii di ko dindi. Ñu paree nag, crevette bi dañ koy mariner tuuti ak sauce soja bi, tuuti rek, pour mu jox ko couleur bu nice. Waaw, te crevette bi tamit dinañ ci def tuuti poivre buñ koy mariner ak sauce soja bi. Bu ñu paree nag ci loolu, suñu soosu marinade yi ñuy jëfandikoo tey, dañ koy def ci benn bool, jaxase ko, def ci poivre bi, def ci tam benn kuddu kari, ndax kari bi da koy jox goût bu neex ba pare couleur bu rafet. Gis nga ni moom lay sotti sauce bu ci nekk, benn kuddu bu mag laay utiliser. Waa fried rice nag, ceeb bi gën pour toggee ko mooy ñànkatang boo xam ne danga ko togg mu fanaan ci frigo bi mu sedd. Boo ko toggee boobu ci lay gën a rafet, ci lay gën a weseñ, te tamit ci lay gën a neex. Bul togg ñànkatang bi ci bés bi nar ko togg ci même bés bi. Mën na nekk de, waaye résultat bi nga war a am doo ko ci am. Dama kaa utiliser ci ñaar yépp. Dama ko mës a togg ci ñànkatang ci bés bi, toggee ko ko, togg ko tam ak ñànkatang bu fanaan. Wante ñànkatang bu fanaan bi moom moo dàq ñànkatang bi nga togg léegi bi. Booy togg fried rice nag laa wax, ñànkatang bu fanaan moom moo ci dàq. Damay dagg soble bi nii nag. Léegi ñu daggate suñu oignon vert tamit. Bu ñu paree ci loolu, ñu dagg suñu brocoli bi. Léegi nag bu ñu paree ci brocoli bi, ñu dagg suñu ananas bi. Ananas bu frais bi lañu am, dañ koy xar ci digg bi. Boo koy xar nag nga moytu bu sa paaka bi ñëwee moom, dangay moytu balaa ngay dagg sa loxo. Léegi buñ ko xaree nii ba pare, dañuy dindi ñam bi ci biir, comme ni ma koy daggee nii. Xam nga ci diggu ananas bi moom foofu dafa dëgër. Boobu duma ko def ci fried rice bi, boobu dama koy denc pour bu may defar samay smoothie, dama ko ciy def. Waaye côté bu dëgër bi moom bu ko def ci ceeb bi, côté bu nooy bi lañ ciy def. Te xam naa moom xëy na am nañu yaakaar ni da ciy bizarre, waaye dafay neex, dafa neex torop boo ko ci boolee ci ceeb bi. Essayé leen ko rek ngeen xool. Boo bëggee ananas moom dina la neex torop. Léegi nag préparé nañu yépp yi ñuy soxla ci suñu togg. Léegi dañuy commencer. Man dawlinu avocat bi laay jëfandikoo tey, waaye yow dawlin bu la neex mën nga ko jëfandikoo. Léegi nag dañuy defar omelette bi, moom la ñuy njëkk defar, seppi ko teg ko ci côté bi. Léegi nag bu ñu paree ci suñu nen yi, dañuy saaf suñu crevette bi. Côté bu nekk dañ koy saaf ay une minute ba 2 minutes rek ñu seppi ko, parce que crevette moom dafa gaaw a ñor. Boo ko ci bàyyee tuuti rek dafay ñor, dootul neexati.
Seppi ko, teg ko ci côté bi moom tamit mu xaar. Léegi nag suñu jinjeer ak suñu laaj bi lañuy sotti ci dëwlin bi. Dañ koy togg tuuti, ay 2 ba 3 minutes yooyu. Suñu sesame oil bi ma leen doon wax bi ci am bi solo bii la, dinaa leen ko bindal incha Allah. Léegi bu ñu paree lool, ñu sotti suñu soble, ndax togg bi moom dafa gaaw. Boo xasee ba commencé rek, da ngay sotti di sotti defandoo yépp. Moo tax ñuy préparer yépp teg ko, nga xam ne boo tegee cin li rek da ngay sotti, ndax togg bi motul sax 15 minutes mu ñor. Dafa gaaw ñor, te ba pare warul ñor xomm, dafa war a xuruñ xuruñi. Gis nga ñànkatang bi ma leen doon wax, dafa nekkoon ci frigo bi demb ba léegi. Boo koy togg dafay neex a togg bu seddee. Léegi suñu marinade bi ñu jaxase woon sànq, moom lañ ciy sotti nii. Léegi nag bu ñu paree, ñu jaxase yépp. Gis ngeen couleur bi nu mu nice, oh my God! Te neexaay bi ak xet bi moo dàkk sax couleur bi. Léegi suñu oignon vert lañ ci sotti noonu. Bu ñu paree, ñu sotti ci ananas bi. Man nag li ma doon togg bariwul. Fekkee dangay toggal ñu bari, dangay yokk li ngay togg. Crevette bi lañ ci sotti noonu. Gis ngeen crevette bi tam, couleur bi mën naay see. Ceeb bi nag, li ma leen di conseiller, boo leen koy togg, def leen ni ma def, ngeen daggate seen yépp, ngeen teg ko ci wet bi balaa ngeen di teg seen dëwlin, surtout boo koy togg ak crevette, ndax crevette dafa gaaw a ñor. Boo koy teg rek muy ñor. Bul leen ko togg togg bu yàgg, ndax crevette bi boo koy lekk moom warul wow koŋ, dafa war a nooy, ngay sentir neexaayu crevette bi. Ceeb bi neex na trop ak ananas bi moom beneen affaire la. Essayé leen ko. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje fii ci Kardiatou Kitchen ba beneen yoon.